الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu di leen nuyu, nuyu bu sell, bu mat, bu diine, bu mbokk, bu taalibe, bu xarit. Di leen gërëm, di leen sant ci daje bii nu daje, muy daje Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, waxtaane lislaam ci moodu bu am solo. Dana kii de, dégg ñu, déggu leen, ñu ngi dégg. Ma ne du ñu ngi dégg, ñu ngi dégg. Kon baax na. Baax na. Cheikh Ahmadou Bamba muxaafidun wa mujaddid. Muxaafiz, mujaddid, baat boo xam ne dañ koo leeral, tudd ko, waaye bokk na ci charte mujaddid, li ñu tudde mujaddid, faw mu nekk muxaafiz. Lu tax? Waliyu malaayika du ñëw ci moom mukk indi tashriic bu bees, maanaam indi yeneen yoon, ndax nu mu mën a toll bu amoon ci baatin daraja yonentit, suñ boroom yónniwu ko ci bindee fi yonentub tashriic. Kon bu dikkee faw mu nekk muxaafiz soog a nekk mujaddid. Mujaddid kon mooy lan? Mujaddid, baat bi ci boppam tekki yeesal. Ku nekk dégg nañu ne diine nanguwul gan, maanaam lu ci bokkul kenn du ko ci dugal. Kon jar naa leeral mujaddid mooy lan. Xamoon nañu mujaddid ba lim ko, ñu sukkandiku ko ci xadis boo xam ne dañu ne Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bépp boo xamee ne ab xarnu teru na, maanaam 100 at bu tàmbalee ca gàddaay ga, suñ boroom dana tànn jëmm joo xam ne doomu aadama lay doon, di jullit, chargé ko mission wu mu beesalaat diine ji. Beesal gi la mu bëgg a waxtaane, na mu demee ak fu mu dalee ak fu mu yem ak lan gan beesal la. Ñu lim ay nit ñoo xam ne xamoon nañ leen, ñu di ñu dikk beesal diine. Daañu di wax ne ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk a doon mujaddid ci téeméeru ñaareel bi, bi gàddaay gi amee 100 at, 100 at bi ci topp bi muy tàmbali, Omar ibn Abdul Aziz la ñu wax ne mooy beesalkatu téeméer boobu. Biñ ca jógee, beneen téeméer bi ci topp, ku ñuy wax Abul Hasan al Ashari. Ñeneen ci ulamaaw yi ne Ibnu Surayj la, muy werante, waaye ñi ëpp doole wax dañu ne Abul Hasan la. Bi mu ci jógee, bi ci taw di ñetteelu mujaddid bi di lu ñu wuute, mu di ñii ne al Baqlaani la, ñi ne as Suluki la, ñi ne al Isfrayini la. Bu ñu ci jógee, mujaddidu téeméeru juróomeel bi, kenn amu ca werante, nee ñu Limaamul Ghazali yi, Abu Hamid Muhammad bin al Ghazali. Dégg ngeen Sëñ Tuubaa di ko cité lu bari ci bindam. Ñooñ ña ñëpp, ngir bala noo agsi ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, nu laal tuuti ci seenu melo, def ko muqaddima ngir Ittewoo leeral tajdiid ak seeni tajdiid, fan la tajdiidu si Ahmadu Bamba wuuteeg ñoom. Yóbbu loolu yóbbu nu ci nu waxtaane kenn ci ñoom, ku mu doon ci ñoom, te gàttal ko. Suñu Borom tabaraka wa taala di boroomu mbir yu bari yu yemuwul fenn, yu nëbbu làqu ci biir mbindeef yi, mu bindee nit ñi bindin yu wuute, ñu wuutu wuute ci ay amzija, moo di misaaj, tempérament, wuute ci deret, wuute ci bind, wuute ci xalaat, ba ñu ne nit ñi lu dul bopp yi jëm kaw ak loxo yi lang rek la ñu nuroo, li ci des lépp dañ koo wuute. Nit ñi ni ñu ëppantee ay fan, nga gis ku dund, ku juddu dundul senn saa faatu, nga gis ku dund 150 at, nga gis ku ñàkk wërsëg ba amul dara, gis ku mën a dundal 30,000 nit ba ba muy dee, gis ku juddu di ku tuuti, gis ku juddu di mbër, nga gis ku ñaaw, gis ku rafet, gis ku baax, gis ku bon, gis ku ñuul, gis ku xees. Kenn ku nekk ak la la saf, kenn ku nekk ak la nga ittewoo, ku nekk ak la nga jeexal sa dund, ku nekk ak ba nga jógee wet ga nga jëm. Loolu lépp di xekkamu Yàlla boo xam ne li tax mu dugal ko ci jaam ñi, ni yen yi bare te wuute te ëppante, kenn ku nekk mu sàkkal la fa nga jëm ak fa ngay jaar. Loolu la tax mu am ñu mu tànn ci biir jaamam ñi, teg leen yen boobu ñu tuddee tajdiid, nga xam ne ñooy mujaddidoona yi. Nga xam ne kon ni mbiri suñu Boroom wuutee, ni mu dajalee lépp ci lislaam, ci zahir ak ci baatin, ñi dugg ci lislaam ñëpp, kenn ku ci nekk am nga yoon wooy jaar, kenn ku ci nekk am nga noo gisee lislaam ak noo ko jàppe, am na lislaam it am na nu mu la jàppe ak nu mu la gisee. Wuute googu ñu wuute, kenn ku nekk mu mel ne benn échantillon nga boo xam ne dangaa bokkoon ci ay milliards yi nit yoo xam ne kenn rek la ca Yàlla tànn indi ko ci àdduna, kon kenn bokkul ak sa moroom dara. Loolu di xikkamu Yàlla bu mu def ci biir mbindeef yi. Loolu moo mën a tax àdduna bi mën a wéy, mën di dox, lépp lu ñu aajowoo ñu am ñu fa taxawee di matal loolu le. Loolu moo tax àdduna mën a wéy. Xokamaaw yi nee ñu bil adli qaamatil ardu wa samawaatu, asamaan ak suuf ci équilibre la leen Yàlla taxawale. Équilibre boobu doomu aadama am na ci participation ak nam ko ci amee, daan ko waxtaane ci biir conférence bi insha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kullun muyassarun lima xuliqa la, kenn ku nekk yoon wa tax ñu bind la, dëkk ba nga jëm, suñ boroom def na ci na mu toggalee sa yàpp ak sa deret ak sa yax ak sa xol ak sa yuur, muy ku war a jaar ci yoon wi rek te waru koo jàdd dikk jëm ca dëkk bee rek te du ko mooy mukk. Loolu lépp aju ci turi suñ boroom yi nga xam ne dafa bari ba mënuñu koo takk. Ñu def nañ ko 5000, séddale ko ci yonent yi wey, séddale ko ci téere yi ñu wàcce, ba indi ci Alquran 100 yoo xam ne 99 beeg juróom-ñeent feeñ na, benn bi nëbbu, ñu indi benn boobu nga xam ne moo ko 99eel, séddale ko ci mboolem lamiñ wu mu doon, nga xam ne borom basira dana xam, bu mësula dégg ku wax lamiñ woowu it dana xam nan la ca Yàlla tudd. Bokkul ak turam bi mu nëbb nga xam ne du melo, mooy tur mu tëdd tudd dëgg dëgg, nga xam ne boo ko tuddee day dal ci jëmmam ju sell ju tedd ja ju màgg ja ni marto di dale ci dékk, nga xam ne loo ca ñaan suñu borom def ko fi saasi, boo loo ko ca woowee mu wuji la fi saasi, boo taxawoon dogu ci tudd ko jant bi daal nga jublu si jant bi taxaw mu daal di taxaw fi saasi. Loolu lépp bari bari goog Alquran ne qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jinaa bi mislihi madadan. Li muy junj ñax mi ak garab yi ak géej yi, bu ñax mi ak garab yi doonoon ay xalima, géej yi ñu yokkaat yeneen juróom-ñaari géej, juróom-ñaari, xam ngeen ne baat la boo xam ne day tekki baril rek, dañ caa namm baril te nammuñu ca limba. Ak nu géej ya bari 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 bari, buñ doon bind kalimatullahi dana jeex, te kalimatullahi moom du jeex. Gis ngeen diggante yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ci wuute gi ma doon wax, ixtilaaful amzijati wal xilqa, Moussa bi bokk ci ulul azmi, suñu borom jox ko ci xam-xam, xam-xam yi nga xam ne awliya yi ñi ngi ko donne ci ñoom. Moussa dem ba Seydina Xadir jaaxal ko ci xam-xam, ci wetu geneen xam-xam, ba xeeb ko ba ne ko doo mën a ànd ak man di muñ, ndax dama la sant lépp lu ma jëfee te xamuloo ko nga bañ maa laaj. Mu misaal diggante taalibeeg sëriñ, nga xam ne lu sëriñ bu matee sëriñ, lépp lu mu def, lu mu juun, lu mu la niru niru lu juunu, sa xol waru koo diingat, waruloo koo jéem a xam, waruloo ko koo laaj ba mu téyel, jëlal boppam initiative wu waxtaane koog yow, yee la ca, te faaw mu àgg ca, faaw mu dem ca. Moussa alayhi salaatu wasalaam ba mu mënu la muñ jëf yi Xadir di jëf, te nga xam ne kat ni ma waxoon ne Moussa ci ulul azmi la bokk, yonent la, xam-xam bu awliya yi am ñi ngi ko doon ci ñoom, te awliya yi ci seen bopp li ulama yi bari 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 xam-xam, Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliya yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne 700 ak 666 la. Ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi daan waxtaane xam-xam boobu gan wet nan lay jóge nit ak nan la ko nit di sàkkoo ak lu muy jëriñ nit. Mu ne kon bi ñu limee ñi nga xam ne ñoo fi dikk di ay mujaddid, nu wane ne mujaddid nit ku mat sëkk lay doon, day mate zahir mate baatin, ndax day doon kaamil, te kaamil nañu alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi. Bu fekkee ne ñëw nga fii, ma ganalee la xeeti ñam, ne la lekkal lii waaye lii bu ko laal, nga ànd ak sa ñetti moroom, nga xam ne yow kat xamul lu tax ñu terale ko, nga yem fañ la yem loo. Kii xam ne kat lii dafa am ci biir ay éléments yoo xam ne soo ko lekkee dana la miirloo ba waxtu jot mu faat la te doo ko mën a julli. Lii soo ko jëfandikoo doo xam sa yoonu kër ba mën a ñibbi. Lii soo ko jëfandikoo da ngay nelaw te doo yeewu mukk. Mu xam loolu ba noppi wattandiku ko. Xam na it loo xam ne bu ko defee yooyu yëpp du ko ci fekk, mu jëfandikoo yooyu ñu ko tere woon. Aji ñetteel ji xam yooyu yëpp ba noppi wattandiku ko. Ki gën a mat mooy ki ko xam ba noppi wattandiku ko, ndax teggin yi mu sàmmoonteel ki ko tere, li mu xam-xam lam ci jublu, xam ne dara du ko ca lorit, teggin yi mu ko may gën gee xam ki leen tere, gën gi mu ko gën a xam ñaar ñi moom la leen rawe. Noonu daan dem ba waxtaane mujaddid yi seen jëf ak seeni i'tiqadaat ak seen attitude yi ñu am ci diggante boobu. Mujaddid nag ulama yi xam nañ ko, waxtaane woon nañ ko, ndax xadis wu yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñal. Ulama yi gëstu ko, gis ña nga xam ne ñoo ni mel ba ñu dikkee matal charte ya. Aljalaalu Suyuti wax na ne moom Abdurahman: wa charte fi zalika an tamdi al mia wa huwa ala xayaatihi bayna al fi'a, yushaaru bil ilmi ila maqaamihi wa yansuru sunnata fi kalaamihi, wa an yakuna jaamian li kulli fan, wa an yaumma ilmuhu ahla zaman, wa an yakuna fi xadisin qad rawi min ahli bayti almustafa wa qad qawi, wa kawnuhu fardan huwa almashhuru qad nataqa alxadisu waljumhuru. Bokk na ci charte bi njëkk mujaddid, 100 at bi bu muy tàmbali na fekk muy dund, nay nit koo xam ne waa jamonoom ñëpp xam nañu ak selluk xam-xamam ak matuk xam-xamam ak wóoruk xam-xamam, nay nit koo xam ne kii ak maandoom soxlawu la wax, nay kok Yàlla day roof ci moom ak cawarte ak yërëm mbindeef yi ak xam nam leen jëriñ, nam leen di jëriñe. Yàlla xiir ko ci, du nit kuy tàyyi, du nit kuy yokkat, day amee jikkoy yonant. Bu jógee ci yoon wi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon ci lay jaar, waaye day sulli sunna, feeñalaat ko. Lépp lu ñu reyoon dana ko feeñal. Bu ñu demee ba ci Cheikh Ahmadou Bamba daan waxtaane yi mu fekkoon mu suulu te mu sulli leen, ak yi mu fekkoon nit ñi umpale ko, ak yi mu fekkoon ñëwuñu ci réew mi, ak jamono yi mu dikk woon nga xam ne mënul woon a ñàkk ñëw, bu ñëwul woon leneen am, daan ko waxtaane bu soobee Yàlla. Day nekk kook matale na fànni xam-xam yépp ba mu daj, te xam-xam it day matal, day boole xam-xam yi ñi mu jamonoonteel, ba kenn koo ci xam ne kii seytaane nga te da ngaa amee xeetu xam-xam woo mën a naxi nit ñi, wala nga jàddaloo leen, wala ngeen jaaral leen ci yoon wu dul noonu, mu xam na muy wëlbatee loolu le ba xet li bindeef yi, wan leen caaxaan yooyu le ak neen gi. Day nekk nit koo xam ne itam ku solo xadis, ku xam isnaad lay doon, waaye nag bokkul ci charte yi ñu daje ne kenn lay doon. Am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu ñaar mën na koo doon ba ñett. Kon ñu daal di bëgg a mën a considérer Abul Hasan al Ashari ak Ibnu Surayji ñuy ñaari mujaddid. Ñu bëgg kon itam Tuddee ne Soxluki ak al-Baqillani ak al Isfrayini ñu di ay mujaddid, waaye li ëpp doole ci wax yi moo di kenn dong lay doon. Buñ ko seetee, bu ñu dee jël ki gën a siiw, Abul Hasan al-Ash'ari ak al-Baqillani la ñuy jël. Amma Limaam al-Ghazali, Limaam al-Ghazali moom kenn amul sikk sàkk ci ne mooy mujaddid ci téeméeru juróomeel bi. Ba mu fa jógee la mujaddid réer, teewul ci sunna suñ borom ak ni mu jëflanteeg jaam ñi, ndax wax nañ ne limub wàll yi du manque mukk ci jamono, waaye nag nit ñi daañu dem ba melowoo melowoo du ñu it du ñu yeyoo xam ko, suñu borom nëbb ko. Xëy na mujaddid yooyu mën na demee noonu, waaye bi ñuy waxtaane li tàmbalee ci Limaamul Xasaali, xamatuñu benn mujaddid bu ulama yi tudd ba d'accord ci, ba bi ñuy gis nun li nu wóor nu xam ne kii mujaddid la, diggante boobu yépp li fi xew.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.